Commencé ti nga sa fen yi, commencé ti nga sa duul yi, déglu leen ko.
Fi nekk ñoo xam ne du nekk candidat 2029, te lii maa la ko wax.
Ku moom wax jooju?
Ah, xam nan dem ba si kanam.
De nay leer ke.
Xanaa borom contumace bi, contumace, tant que maanaam yow demuloo jébbal sa ban atte la ba pare. Boo demee conséquence.
Non, sëñ bi, lenn ci ñi amee xam-xamu droit te nekk ay juriste, ñu bëri jàpp nañ ni ci wàllu yoon fi mu ne nii Ousmane gàllankoor.
Non, bu dee li nga xamante ni moo jëm ci code électoral bi, loolu dem na, mais lu jëm ci contumace bi ci dossier Adji Sarr bi jeexagul. Dama nga laajte.
Waaw déet, waaw sëñ bi, waaw, leeralal.
Li si kanam
Bu la déggee nga ne borom contumace fi mu ne nii moom narut a bokk.
Nan dem ba si kanam rek, non.
Sëñ bi, dañuy waxtaan.
Déedéet, waaw, dama xam rek parce que xam nga loi moom, xam nga loi dafa sew.
Waaw.
Te contumace buñ la ko defee, tant que jàppuñu la jébbal nga dem jébbal sa bopp yoon.
Waaw.
Ñu àtte la. Ba tey contumace baa ngi tëdd sa ndodd. Te justice moom dafa xaw a sew. Ah, te le président conseil constitutionnel bi xam na droit de.
Commencé ti ngaa duulal Ousmane Sonko quoi. Commencé ti ngaa fenal Ousmane Sonko, di ko duulal, di wër plateau yi. Ndax lan? Da nga kaa mere nee nga, wala da ngaa bëgg a dem ci Jomaay tax nga commencé di fenalaat Ousmane Sonko? Wala dalaa leer léegi, léegi dafa leer ci sa bopp que ne maanaam comme département Mbacké moom kenn du la fa jiital ci élection yi di ñëw. Léegi leer na ci sa bopp, moo tax nga commencé waat di sànni xeer, moo tax nga commencé di wax sa waxi dof yi. Yow Contumax Ousmane Sonko, da ngaa fàtte ne bi ñu ko jàppee bindoon na kene livré na boppam ba booba tëb. Da ngaa fàtte loolu wala yow da ngay dof doflu? Sa toxor gi nga nekkee mënoo koo ba, sa xeesal bii nga nekkee nga xam ne si ni du masa maase. Kuñ ne borom kanam gii moo moom loxo yi dina man kii lu ma ko bëgg a wax xeeb ko rek. Yow ku ñàkk jom nga quoi. Te bala maa dee ñi taxaw naan ma bu ko wax dara ndax doomi kilifa la, nangam nangam. Doomi kilifa day am yoo xam ne daf koy jombale boppam, daf koy bañal boppam. Te yow ku ñàkk fayda nga. Yow nga jug yaa Moussa mi tàllal la micro bi nga xam ne xeebut den xeebut kenn, moo meral Ousmane Sonko rek mu tàllal la micro. Sénégal set la, ay duulkat lañ ñoom tam, ay nit ñu foo ngeen. Ousmane Sonko lu koy tee bokk ci, ku koy tee bokk ci élection yii di ñëw nii, ndeyam juddooku te baayam dee na. Loolu leer na wala? Ki koy tee bokk ci élection yi di ñëw, ndeyam juddoogul te baayam dee na. Loolu mooy li leer. Waxi dof.
Ki ma taf nii duma leen ko présenté, yéen a ma ko gën a xam. Fadam 2, billahi wallahi, kii rek a mën a dëkk Sénégal. Fadam ak a mën a dëkk Sénégal. Boo gisee ku mën a dëkk Sénégal, koo xam dañ ne la ndax mën na dëkk Sénégal wala mënta dëkk Sénégal, jël leen Fadam ngeen teg nee leen ko kii Sénégal nu mu mënti nekk mën na fay dëkk. Parce que ay waxu démbam mën naa bañ a méngoo ko ay waxu tayam, ay waxu tayam mën naa bañ a méngoo ko ay waxu démbam. Tey nii na yooyu yaay moom laa dégg mu ne dafay yërëm talu teg benn son bu triste nii. Nee nañ xam nga Bassirou Diomaye Diakhar Faye, c'est le président, il faut nangama sax. Dañu ko gën a xam ñun ñu ko fal, ñun ñi àndoon ak moom, ñun ñu ko utali parrainage, ñun ñu doon wax ne Ousmane Diomaye Sonko, Sonkoy Diomaye. Ñun dañu ko gën a xam wala dañu ko gën a bëgg ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ko votel. Mais bu ñu demee ba bokk ñu nit conviction, am nañu droit taxawee suñ côté fi nga xam ne fa lañ féetoo, ñu taxawee fa. Mais Fadam, bul fàtte ne yow bokk nga ci ñi nga xam ne yaa njëkk a attaqué sa gouvernement. Te avant ngay attaqué sa gouvernement, ñun patriote yi, Ousmane Sonko sax nga attaqué ñu. Dem nga ba attaqué Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi son excellence. Birame Souleye Diop bu fi génnee ne li nga xam ne moom moo nekk tey, bëgguñu ko ñu tuddee ay drapeau Sénégal, dañ fay ñëw pour liggéey ko. Te liggéey boobu noonu lamb ji gis nañ seen bopp, mais mosuma la gis nga pipe ci moom. Kon boo amee say leçon de morale, Fadam, da nga koy jox sa bopp wala nga dencal ko sa bopp, nga dem wuti xëy, xool loo liggéey. Booy jaay ay parfum sax continuer ko, booy jaay ay drap sax def ko, booy commerce sax def ko. Moo gën toog di wax, toog di wax, di bëgg a plaire à des personnes, c'est pas bien. Fadam, sa leçon de morale soxlawuñ ko, s'il te plaît, may ñu jàmm quoi. Ñu ñoo la gën a xam lan mooy institution, ñu ñoo la gën a xam lan mooy président, lu muy représenté. Mooy ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ko yóbboon, utal ko parrainage, jaay ko Sénégalais yi, wëlbati ko jox ko 54%. Kon ñun gënoon ñu koo xam. Bàyyi leen seen jikko ji ngeen am, jikko ju doy waar. Te nag nga bàyyi sa caaxaan yi mu naan ay ñun jeunesse bi. Ban jeunesse? Yow nga xam ne yaa ñoom Ousmane Diop yéen a maase, te Ousmane Diop est-ce que amul 50 ans? Fadam, génn sa caaxaan yi nga nekk waay ah.
Maanaam salaamaaleykum sama gars yi, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen baalu àq, di leen baal àq. Fadam, barki maam Cheikh Ibrahima Fall zan nóoree ni xam na ni Amoon naa yéene bañ a wax ci sa cas, jéggal la, waaye dama xam ne su ma ko defee, samay abonné ak niñ ma xamee dañuy am lu leen naqari, moo tax may wax ci yow. Fadam, yow ak ki ngay défendre, yéen ñaar yéen a yem benn palmarès. Yow Fadam, ne nga ci làmb ba ni nga bàyyee làmb, kenn mënulaa génneel vidéo boo daanee mbër. Pourtant ñun accepté ne yow mbonaat nga daan bindu, yaa gënoon a bon ci làmb ji, mënoo bëree dara, xamoo ko. Bi nga ñëwee football bi am, nga def analyse, ñu ni xam am nga ci xam-xam. Basket bi ñëw, nga def analyse, ñu ni am nga ci xam-xam. Làmb ji ñëw, nga def analyse, ñu def le meilleur ki nga xamante ne mooy influenceur bi ci secteur làmb ki gën a am doole. Pourtant yaa gënoon a bon ci secteur bi nga nekk, mosoo daan mbër, yaa gënoon a bon, mais ñun dañ la accepté ndax lan? Don de Dieu bi Yàlla def ci yow, muy communicant boo xamante ni tey lii war a daan mbër mu ngi ci sa làmmiñ, am nga xam-xam bi, mais li nga xamante ni mooy jumtukaayu loxo yi war a bëmax mbër mu daanu, Yàlla mayu la ko, dala koo xañ. Pourtant yéen a yam. Dëkk la laaj, ñu bañ ne duñ ko jox dëkk ba, mu jéem pexe def li mu mën lépp, ñu ne duñ ko jox dëkk ba. Jigéen moo gañe dëkk boobu ñu koy wax teneng. Pourtant ñun bi mu ñëwee, jamono bi nga xam ne ñu ngi koy jaay Sénégalais, dañ leen a wan ni leen ku baax la, ku jub la, ku yaru la, ku dal la, te tey lañ ko gën a gëm. Yaa ngi dégg moment boobu yow yaa ngi jaay Amadou Ba, naan Amadou Ba xool naa candidat yi fi nekk yëpp, waaye ku fi gën Amadou Ba amul. Ñun moment boobu ñu ngi wër ci mbedd yi naan boroom sikkim bi na ngeen ko xàmmee, gonek njaga ñaaw gi, ku yaru ki, ku baax, ku dal ki, inspecteur des impôts, di wax ci moom ay qualité. Moment boobu yow yaa ngi xeex ngir lu ko suruxal. Kon tey yow mënoo ñoo yedd. Pourtant yow influenceur bi nga doon ba am ay 1 million de personnes yu abonné ci yow ak yooyu noonu, ñu accepter la ko, ñu nangu googu mu ngi ci ñun. Waa léegi nag, ban nit nga mën a gis ci kaw suuf mu taxaw def yëfi doomu aadama, nit ñi di wax ci jëfinu doomu aadama ji, nga ni da ngay mer ci loolu, naan ban respect? Respect gi buñ ko bëggee, buñ ko bañul, Yàlla def na ko far fos ko mu neex ko mu nawet. Kii l'homme civil et militaire, c'est l'homme bi nga xamante ne moom la sëñ Muntaxa jàkkaarlool ni ko ñun ñëpp yaay suñu njiit. Bu jàmm amee rek yow la, bu fitna amee it yow la. Yow yaa war a def lu tuuba jàmm am ci réew mi. Te jàmm jooju ngay woote, na nga fexe ba bu la ci kenn njëkk, na nga ci sax, na nga ci dàq. Yow nga taxaw taxawaayu jëxal na ma di doon koy jaxase, doon saytaane. Ñun ñoo la gën, ndax ñun bi Yàlla dogalee dogal bi dañoo taxaw stigmatiser wuñu ko. Te da ngeen daan taxaw naan kii moo war a doon suñ candidat, wax ju ñaaw ju ne ngeen teg ko si dara. Ñun ñu taxaw, ñun xeexalee nañ ko nu ne. Ñun buñ demee ba suñuy mbokk taxi maan yi, chauffeur si, jakarta maan yi, ambulant maan yi, baykat yi, ñun ñëpp lañ am ak problème ngir protéger nguuram. Anamu yow boobu foofu nga nekk. Waaye nag da ngay def appel, mooy tey nguur gi fa mu jëm ca loxoy Macky Sall la jëm, na fi Macky nekkee woon, mooy làmb ji, parrainage yi. Yaa ngi dégg, marin yeeg parrain yeeg yëpp dañuy ñëwaat. Dañoo bëgg secteur làmb nga gës ko, xam ne ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi lay soutenir. Ñun bañuñu kenn ku ko soutenir, ku mën a jaar ci ki nga xamante ni tey mooy paa bi yoroon transport. Keroog bañ taxawee def vidéo ni ko politicien nga, tappalekat nga, da ngeen a échec ci seen lii bi, ñëpp dañoo taxaw di ñu xas. Paa bi du politique. Tey fan la paa bi mujj def conférence de presse, wanal ñu ni ñu damay jàppale Jomaay ndax nit ku yaru la, nit ku dal. Nit ku yar ak nit ku dal du noonu la ñu yoreem réew. Ndax ñun dañuy jël réew mi, dañoo ni woon demuñu ci sëriñ, demuñu ci kilifa diine, te Yàlla jox nañu réew mi, ñu nangu ne Yàllaay joxe réew mi. Nag leen na ko jàpp mooy lan? Mooy ndeke ñun dañoo jàppoon ni mën ngaa jël réew te doo jaar ci kilifa diine yi. Ndeke non, ça loolu du dem. Ndeke da ngaa war a sant nit door a sant Yàlla suñu borom. Looloo ñu yóbbee réew mi amul ñaan, dara doxul, nit ñaa ngi ci xat-xat, màggal goo xamante ni dëgër na, metti na, jafe na. Moment boobu leen jël transport bi nga xamante ni tey mu ngi ñuy teg ay paas benn nit 15 000 francs, ñii 20 000 francs, ay oto nga koy luyee ay 150 000. Dëkk bi metti tagg témbeen, nga ñuy gëmloo ay diw, ay yar, ku ne di ñu wax yar ak teggin. Yar ak teggin taxul ñu fal. Kon sëñ Muntaxa mooy jiite Sénégal ba àdduna di tukki, ndax bu dee yar ak mbaax ak njub, sëñ Muntaxa la wàññeeku, gën koo jub, gën koo baax amul ci kaw suuf. Ñun dénkuñu nit ay affaire da yar, parce que ñun ñoo daan taxaw bu nit ñi waxaan naan ay diw lii la, ñun leen ñun nañu falal sax koo xam ne ñun ki ñuy faluñu yooyu. Ñun ku ñu defaral réew mi, faluñu imaam, faluñu sëriñ, ñun ku ñu defaral réew mi. Nit nag boo koy tagg, da nga koy tagg ci ndax mu ngi liggéey wala liggéeyul, mais dara doxul. C'est le seul président bi nga xamante ne mënta décanter benn situation, benn nee ma secteur bii la fa def loo xam ne mën nañ ko cee nawe. Booy laaj réew mi tey, demaat ci askan wi bëgg deuxième mandat, lan nga leen di tegal bilan? Damaa yaru, damaa baax, damaa jub. Waaw, boo yaroo, baax, jub, te nit ñi lekkuñu, naan di souffrance, taux de chômage bi bari, mbay mi doxul, engrais bi jaxasoo, tali bi accident yi mel ni tulleeg màlla, soxlawuñu loolu. Ku ñu liggéey redressé suñu réew lañ bëgg, lii lañ wax. Ay sama gars yi, naka suba si di siyaar bu baax, di leen baal wax, di leen baal wax. Naka màggal gi? Yéen si jàmm? Ñu ngi leen di siyaar bu baax. Jëlee sama numéro, képp ku soxla musuwaaru saa bakkan, saa bakkatay rek, ku soxla musuwaar pour ñandu rek nga woo ma.
Yéen bu ngeen bañee Ousmane Sonko, waa Touba dañoo bëgg Ousmane Sonko, njabootu Serigne Touba dañoo bëgg Ousmane Sonko. Bu fekkee nag teeru teral biñ ko defal daf leen metti, ngeen xool nu ngeen def. Yow Aïssatou Diop Fall, naka la sëñ Mountakha naan Ousmane nitu jàmm, Yow nga toogaat gannaaw waxu sëriñ bi ne yow Ousmane Sonko nitu fitna la. Yow amoo benn respect. Bangoura, xataraayu bi nga xataraayu yëpp seen émission boobu, Ousmane dugg na Touba, gis nga niñ ko teeroo ak niñ ko teralee. Su fekkoon deretu gor mi ngi ci yow, dootoo wax ci penc. Bàyyi leen Touba bi ngeen di foye wala di ko politiquer. Réponse bi leen waa Touba andil, réponse bi leen njabootu Serigne Touba andil, war na tax képp ci yéen ngeen tëj seen gémmiñ, ngeen maandu ci mbiru Touba, maandu ci mbiru waa Touba. Yéen bu ngeen xamul valeur Ousmane Sonko, waa Touba xam nañ valeur am. Bu ngeen xamul valeur Ousmane Sonko, njabootu Serigne Touba xam nañ valeur am. Moo tax ñu koy teeru, di ko tëral, di ko tatagal. Li xew ci diggante alxamis ak ajjuma Touba ci teraanga yuñ ko defal ak pasteef buñ ko won ak bëgg-bëgg bu ñu fëddali, bu ngeen dee ay gor da ngeen war a jaare noppi ci mbiru Ousmane ak Touba. Aïssatou Diop Fall moom, yow sa mbañ Ousmane Sonko ci crise cardiaque la la jëmee, parce que keroog bi ngay génn na nga mel ni nit ku normal naan Ousmane Sonko dafa ñëw ngëbaale ci loxoom Sénégal ak moom moo gën. Booy wax da ngay xalaat, nga xool li ngay wax. Yéen li ngeen gis ci Ousmane Sonko, yéen képp, yéen ay noonam képp yéen a ko gis. Mais Sénégalais yi dans leur écrasante majorité yar lañ gis ci Ousmane Sonko, bëgg Sénégal, nit ku dal, nit ku am xam-xam, am teggi. Bangoura, bu dee xam-xam, li gën a jafe ci boroom xam-xam mooy fexe nit ñi déggal, di mën la dégg, déggal la. Ousmane ci xam-xam ak xel la wax ak nit ñi ba buy wax àdduna yëpp di ko dégg, wax ma au-delà de nos frontières. Bu ngeen toogee seen plateau yi di xatraayu ba tooyal seen caleçon yi, taxul ngeen tax ngeen wax lu dugg ci bopp nit ñi. Ousmane Sonko amul xam-xam, loolu nit ku boppam feesul rek moo koy wax. Xool leen li ngeen di wax mu ànd ak tuuti xel ak xam-xam. Boo noonoog nit ki sax da ngay teg argument yu mën a convaincre sax ay nit, mais da ngeen di xatraayu fu ñu leen fekk yéen a ngi yuuxu te mënu leen wax lu dugg ci bopp doomu aadama.